An Nourou TV, seen bi yeete ak a jàngale. Ak An Nourou TV ñëppay dañ ak réer. Ngir dara bañ la rëcc ci yu am solo yi ñu fiy dugal ci xam-xam ak yeete, da ngay dal di abonné gaaw ci suñu chaîne bii di An Nourou TV.
والنجم والشجر يسجدان والسماء.
الحمد لله الذي خص رمضان بالعفو والغفران، فطوبى لمن تلقاه بأحسن قبول. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله ومصطفاه، نبي خير نبي وأجل الرسول، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الحائزين السؤدد بكماله الدين، بكماله الدين كملت منه العقول. أما بعد، فيا أيها الناس، bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo tegtal juróom yi nga xam ne mooy yi ñuy sàkku ci àdduna, yi ëpp solo ci yi ñuy sàkku ci àdduna yépp, mu jagleel ko juróom. Daf ne sàkku naa juróom, man yonent bi fekk ko ci juróomi mbir. Sàkku naa wërsëg, fekk ko ci julli. Wërsëg ma fekk ko ci julli. Ku ne xam ne ne jaam bi wërsëg wi mu bëgg di ko sàkku di ci kër kër yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullee ci gën a gaaw. Digalal saw nit ñi julli, boole ca muñ, noonu Yàlla ñoo leen di wërsëgal. Kon wërsëg la ca gën a gaaw nee na mooy julli. Nee na ma sàkku yiwu àdduna ak àllaaxira, yiwu àdduna ak àllaaxira, lépp lu baax ci àdduna ak àllaaxira, ma fekk ko ci taxaw guddi di julli, muy taraaweex yi nga xam ne ba weer wi sosoo ba tey, ba mu tàmbalee ba tey, ci lañ nekk di ko amal ci jàkka yeeg jumaa yeeg kër yi. Kon nee na yiwu àdduna ak àllaaxira, man yonent bi ba ma koy sàkku ci julli guddi laa ko fekk, ci julli guddi. Kon dara ëpp ko solo, lépp loo waay jaam di wute yiwu àdduna ak àllaaxira, julli guddi bokk na ca ya ko gën a mën a may. Ndax yonent bi nee na foofa laa ko fekk. Alayhi salaatu wasalaam nee na ma sàkku ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla bokk na ci li tax jaam ñëw àdduna ngir sàkku fi ngërëmal Yàlla. Nee na ma fekk ko ci koor. Ngërëmal Yàlla ci koor laa ko fekk. Nee na ma sàkku mucc, mucc àdduna ak àllaaxira, ma fekk ko ci noppi, gàttal samay wax, téye sama làmmiñ. Sàkku àjjana, fekk ko ci julli yoor yoor. Kon muy juróom yoo xam ne boo xoolee bëgg-bëggi doomu aadama yépp, jullit bi rawatina, ci juróom yooyee la tënku. Te juróom yooyee wax nañu fañ koy amee. Kon loolu ab soññee la buy wane ne lii mu ñu digal ci koor ak yi mu làmbool, julli ak taxaw guddi, ndaxte borom bi jaamu Yàlla gum nu digal muy farata rek, am na tatawu, jaamu Yàlla ak coobarew gu nekk ci wet ga goo xam ne day jañ yàqu-yàqu yi nekk ci jaamu Yàlla ak farata ji. Julli juróom yi munu digal, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, benn bu ci nekk rek jiital na ca nawaafilu rawaatib, ay naafile yoo xam ne ya yàqu ca farata ja mën na koo jañ. Jaam bi nag su fekkee daf ne moom farata yi rek lay taqool, su ko mënee matale baax na, ya ca des moom joxu ko benn yitte. Loola mën naa am jaamu Yàlla ak farata gi ami rëq-rëq te du ko yëg. Te la koy jañ mi ngi mel ne julli sujjóotu sax wi moo koy jañ. Su fekkee nga bàyyi ñaari sunna ci julli, ñu sujjóot loola qabla salaam. Bu dee da ngaa yokk ci julli gi lu ca bokkul, ñu def loola baada ngir mu mën a réparer wu la yàqu ca farata ja. Borom bi subhaanahu wa taala faraid yim ñu dogal muy farata yi nga xam ne daa gàllu ci sunu loos, boo ci gis rek def na jaamu Yàlla ak tatawu coobarewu ca wet ga, waaye lam ci jublu du dara lu may li yàqu ci farata ji ñu mën koo jañe ëllëg ca Jaamu Yàlla ak coobarewu ko. Julli am na ko, nawaafilu rawaatib. Koor am na ko, mooy koor yi ngàtt nga yi ñuy woor, ak sarax bi ñuy sarax ci biir koor gi, saraxe yi ñuy saraxe, ak nawaafilu rawaatib yi ñuy def ci jàkka yi wala di ko def ca kër ya. Yooyu yëpp jabru jañ li yàqu ci farata ji bokk na ci li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nu ko ci sunnaam. Ànd ak ne bu fekkoon farata yi rek mën nga caa yam sax, lii di sunna wala yii di tatawu yi, coobarewu, jaamu Yàlla ak coobarewu yi, da nga koy def ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola juróom la yoo xam ne lu doomu aadama di sàkku ci ak dundam maa nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal nu ko ci baat yu gàtt: talabtu xamsan fa wajadtuha fi xamsin, talabtu rizqa fa wajadtuha fi salaati, wa talabtu xayra dunya wal axira fa wajadtuha fi qiyaami leyl, wa talabtu rida Allahi fa wajadtuhu fi siyaami, wa talabtu najata fa wajadtuhu fi sumti, wa talabtu aljannata fa wajadtuha fi salaati duha. Kon loola di lu mata mata bàyyi xel, loo xam ne jullit bi war naa xam ne farata yépp am na yu nekk ca wetam yoo xam ne ay tatawu la, te jañ ko moo ko tax a jóg. Ànd ak ne fa ñu jëm dara dafa du doy, rawatina coonaay lu yàggalee di bàmmeel. Soo fa xasee tëdd, sa léppay dagg, lu may sadaqa jaariya, lu mel ne jaamu Yàlla ak waqafle goo defoon, tabax ay daara, mbaa nga yor ay magasin wala dara loo xam ne da nga ne lam génnee dama koy def ci yoonu Yàlla, te bu ko kenn dondu sama ginnaaw. Surut waqafle suñ ca demee loola lay doon, nga xam ne boo fi jógee yow sax jaamu Yàlla dagg na, waaye jaamu Yàlla googa day continuer di dem, du dagg mukk. Tuyaaba ju ci nekk rek da lay fekk ci sa biir paxum bàmmeel. Di yiw yoo xam ne waxtu wii bu ak seetee muy fukki fan yi mujj ci weeru koor, war nañ caa góorgóorlu ngir màng li ci nekk lépp ci aw yiw, jaamu Yàlla yi yu gën koo yokk, ndaxte weer waa ngi tàggoo, ay bis dong ci des. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, weeru Ramadaan tàggu nanu di dem, muy weer woo xam ne dem nañ ba agsi ci fukki fan yi mujj, muy fukki fan yoo xam ne lu ñu doon def ci jaamu Yàlla ba weer wi tàmbaleeg léegi dañu ko war a doubler. Muy weeru li'tikaaf, bokk na ci fa mu gënee mooy ci fukki fan ak fukki fan yu mujj yi. Boo mënul fukki fan yépp, donte moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, nga def ci ay fan yu néew a néew, benn bëccëg ak genn guddi mooy la ca gën a néew, ñaari fan, ñetti fan, taqoog jàkka, ànd ak koor, nekk fa di dikkar ak di jàng alquran ak di wéetal sa borom. Boo ko mënut na ngay bari tànk ci jumaa ji, teel a ñëw, yeex a dellu. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne day yor màndargam taqoog jàkka wala taqoog jumaa ci fukki fan yu mujj yi ci weer wi. Ndax dañ ci wër Laylatul Qadr. Laylatul Qadr wuute bu metti bi ci am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom lu ngeen ci mën a wuute tamit fekk leen ko ci fukki fan yi mujj ci weeru koor. Kon fukki fan la yoo xam ne yu bari aw yiw la, fukki fan la yoo xam ne yu ñu war a dundal, yokk li ñu doon dundal weer wi yépp, bu ñu fi agsee dañ ko war a yokk. Ñu doon def benn, dañu def ñaar, bu dee ñaar dañu def ñett, sonn ci. Ndaxte weer wii di weeru koor, guddi gi gën ci weer yépp ci la nekk, muy Laylatul Qadr. Waaye tamit ànd ak danga ci fekk ajjuma yu baree bari, te ajjuma yi bis yi gën ci bis yi mooy ajjuma. Waaye tamit ànd ak ñu nekk ci jumaa ak ci jàkka yi fonk ko lool, ndax bërëb yi gën ci pàkk yi gën ci pàkki suuf mooy jumaa wala jàkka. Kon loola lu mata mata bàyyi xel la. Qad alimtum anna ramadana raaxil, kon walam yabqa illa li shawalin illa alxulul, mada wanqada ka annahu ma kaana, shahida ala almusii bil isaati wa lil muxsini bil ixsaani, fa zawidu biltaati ya ixwan, wa adriku ma baqiya min shahrikum bil ijtihaadi, wa waddicu shahrakum hada wa qulu laa awxasha allahu minka ya shahra alqurani walgufran, layta ayaamaka alayna biddawaami tatuul. Kon fa hanian liman huwa fiika maqbul. Wa fi lxadiisi shahru ramadan muallaqun bayna alsamaai wal ard laa yurfacu illa bi zakati alfitr.
Waffaqana Allahu lilqiyaami bi muraacaati xuduudi hada alchahr walqiyaam bi xurmatihi wa taqabbala minna wa minkum alsiyaama walqiyaama wa anaalana wa li jamici almuslimina alxad alwaafira min magfiratihi wa ridwanihi wa xafidana wa xafida ala alqadimi bima xafida bihi alayati wa dikri alxakim. Yaxfiru Allahu lana wa lakum wa li jamici almuslimina, amin.
An Nourou TV, seen bi yeete ak a jàngale. Ak An Nourou TV ñëppay dañ ak réer. Ngir dara bañ la rëcc ci yu am solo yi ñu fiy dugal ci xam-xam ak yeete, da ngay dal di abonné gaaw ci suñu seen bii di An Nourou TV.
والنجم والشجر يسجدان والسماء.